Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadri wa miqdaari azim. Wa radiya allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Delsiwaat nañ seen tafsirul Quran bi si kartanu Yàlla bi amee fii si Télévision TV, ngeen ànd ak seen soppe Abdou Aziz Diaw, di nuyu waa kër gi yépp, di jiital si nuyu bi borom kër gi Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko ñaanal lépp luñ màng fii si Alquran ak ngëneel ak yiw, Yàlla sotti ko ko, sotti ko si entreprise bi. Di nuyu bu baax directeur ki kër gi Soxay bu Jóob, di ko jox wàccuwaayam, di ñaan Yàlla barkeb Alquran Yàlla na feeñ ci kër gi bañ wax alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu bu baax saali si ahdaay Alaaji Asan Mesere, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla may ko yiw ak yokkute. Di nuyu bu baax ki ñu ànd ak si rési bi muy Sëriñ Fàllu Gumbala, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix gu mat sëkk ak taysiir. Démb jàngoon nañ Yàlla bi mu bind, bind gi mu bind suuf ak lépp lu nekk ci biir suuf, mu teralee ko doomu aadama. Ginnaaw ga moo bind asamaan, lépp muy teraanga ñel nit ñi. Jant baa ngi fay génn, buñ soxlaa tàngoor am ko. Weer baa ngi fay génn, buñ soxlaa sedd am ko. Jaww jaa ngi génne ngelaw loo xam ne ñun ñëpp ñu ngi siy nokki te moo dàq climatiseur. Kooku rek mooy Yàlla. Yàlla nag fii mu wax malaaka yi ne leen dama bëgg a bind sama xalifa. Xalifa ak Yàlla gi nag moo waral coow yu am si àdduna bi yépp si la juddoo. Ku si ne déggin bi nga si am moom nga koy def. Waaye xalifa bi Yàlla daal mooy képp ku uute Yàlla si jaami, di àtte nit ñi si dëgg, di leen leeral siraatu muhammadiya, di leen gindi, di leen deg si siraatal mustaqima, kooku xalifa Yàlla la. Yàlla nag wax si Alquran ne: wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaayilun fi lardi xalifa. Qaalu atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Buur bi tontu leen, qaala inni ahlamu min Allahi ma la taalamuun. Yàlla dafa wax malaaka yi na leen dama bëgg a def ci kaw suuf sama xalifa. Malaaka yi ñoo fi nekkoon di mooy di jaamu Yàlla, ndax ñoom mënuñoo mooy Yàlla, ndax laa yaxsuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruuna. Ñoom li ñu daayiman li ñuy sax mooy di dañuy def li leen Yàlla digal si tasbihaat ak yu ko nuru, ay sàbbaal borom bi, màggal borom bi, sant borom bi. Ñoom si loolu ñuy nekk waxtu wu ne, duñ mooy Yàlla benn heure. Yàlla nag wax malaaka yi ne leen damaa bëgg a bind sama xalifa. Léegi nag malaaka yi si tàng-tàng ba rek fiiraanga dal leen, luñ tontu nekk lu tax xanaa Yàlla atajalu man fiha man yufsidu fiha, dangaa bëgg a def koo xam ne bu ñëwee day yàq suuf si, toggoo fi ay tur ay deret, dafi toggoo ay mooy Yàlla, dafi toggoo ay ñaawteef yu ne mu toggoo ko ci kaw suuf, ndax Yàlla loolu nga bëgg? Yàlla lu mu leen tontu, inni ahlamu maa laa taxlamuuna, man Yàlla xam naa li ngeen xamut, loolu dana ñëw. Buur ne wa is qaala ba waxee rabbuka sa boroom lil malaayikati ñeel malaaka yi inni naka man Yàlla jaayilun aji def laa fi lardi wala jaane damaa na ma def fi lardi si suuf xalifatan sama xalifa, mooy xalifa bi Yàlla di maam Aadama. Inni jaayilun fi lardi xalifa mooy yonent Yàlla Aadama. Yàlla wax na ko. Yàlla waxaat ne fee si Daawda, yaa Daawda inna jaxalnaaka fi lardi xalifa. Ñu ne baatu xalifa diis gim diis, bañ ko waxee Aadama tur bi dafa tiit ba dagg, amul benn turu Aadama boo Aadama tur bi benn araf du laalante Ak morom ke alif laalantewut ka daal gi da laalantewut ak mim gi te yépp a daggalantoo. Ñu ne ko même tamit même chose Daawuda, bañ ko waxee yaa xalifaab Yàlla, tur bi dafa tiit ba dagg, amul benn araf booy bindee Daawuda araf gi laalanteeg sa morom. Kon loolu du nekkut lu ndaw, lu màgg la. Malaaka ne Yàlla wax leen ne inni naka man Yàlla jaayilun aji def si laa fi lardi si kaw suuf xalifatan, sama xalifa mooy koo xam ne day wutu Yàlla si atte jaami, day wutu Yàlla si leeral diine lislaam, day wutu Yàlla si leeral leen nit ñi si lu xaraam, day leeral leen lu dagan. Kooku xalifa bi Yàlla nag dafa am wuute yu bëree bëri. Jëlee nañ ci atajalu man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa, ñu ne luñ namm si ñoom biir xeet wi dafa am si xeet woo xam ne man yafal zalika, ñooy def loolu, ñooy toggoo rey nit ñi, toggoo tuur deret ñi, toggoo mooy Yàlla ak yu ko nuru. Wa ka annahum alimu, dafa mel ni malaaka yi ba ñu wax leen, ba ñu wax Yàlla ne ko atajalu man yufsidu fiha, dafa mel ni dañoo xamoon ne lii day am. Buur ne wa is qaala, ba waxee rabbuka sa borom, lil malaayikati ñeel malaayika yi, inni naka man jaayilun aji def si laa fi lardi si kaw suuf xalifatan sama xalifa. Qaalu, malaaka yi ne yow Yàlla, atajaalu ma ndax da ngay def fiyaa si kaw suuf man kook yuf si day yàq fiyaa si suuf, ndax Yàlla da ngay wàcce, ndax da ngay wàcce jëmb joo xam ne day ñëw di yàq suuf, di fa toggoo mooy Yàlla ak tuur deret ak yu ko nuru. Wayif si ko muy tuur addima deret ñi, mooy jongaan nit ñi di rey seen ne comme ni mu bëree si àdduna bi. Te nag wa nax nu ñun malaaka yi nu sabbihu dañuy sàbbaal bi hamdika si sant la, wa nuqaddisu ñuy sellal la ka ñeel la. Ñun malaaka yi duñ la mooy mukk Yàlla, dañ lay sàbbaal di la sant. Subuhun qudusun rabbul malaakati, kem ni mu amee woon. Inni alamu, mu ne ko inni alamu maa laa taalamuun. Yàlla wax na ne si biir xeet wi fi hada al xalqi sinfun ala mufasidi alladi zakartumuha maa laa taalamuuna. Am na si biir xeet wi ñoo xamante ni dañuy yàq suuf, waaye ba leen Yàlla waxee ne alamu maa laa taalamuuna, xam naa yéen malaaka yi lu ngeen xamut, antum yéen, fa inni sayajaalu fihim anbiya wa ursila fihim rasul. Sama xalifa bii ma leen bëgg a wax ne danaa ko indi si ñoom, dana am ñu baax ñu feeñ, ndax njabootam ay yonantu danañ si juddu, danaa yónni si biir njabootam ay yonantu. Wa yujadu minhum siddiquuna. Lu tax ma ne leen inni alamu maa laa taalamuuna, xam naa lu ngeen xamut, ndax am na yàq gi duut ñëpp a koy def. Am na si ñoom wa yujadu minhum sa siddiquuna, da nga fekk si ñoom ñu dëggu, ñu baax, ñuy jaamu Yàlla te duñ ko mooy ba yor makaama Aboubacar Sadiq. Wa sohda, da nga ko fekk tamit way sayidi ñoo xam ne dañuy tuur seen deret te si lislaam lañ koy tuuru, ku mel ne Hamzatu ak Sumayya ak ñu ko nuru. Wa saalihuuna, xalifa gii njabootam da nga fi fekk nit ñu baax. Kon képp ku taxawee maqaama yii rek na dala wér wér Yàlla si xalifa Yàlla gi nga bokk. Wal xubaadu, da nga fa fekk jaamukati Yàlla. Wa zuhaadu, da nga fa fekk tamit ñu dëddu ñoo xam ne duñ mooy borom bi benn waxtu. Wal awliya, da nga fa fekk biir xalifa gi seen njabootam, da nga fa fekk ñoo xam ne ay wali yu lañ, mooy samay xarit lañ. Ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Wal abraar, tey da nga fa fekk si biir xalifa gi nit ñu baax. Wal muqarrabuuna, da nga fa fekk tamit ñu jege ulaayika al muqarrabuuna, da nga fa fekk seen biir. Wal ulamaa xaamiluuna, da nga fekk si seen biir, si biir xalifa gi tamit boroom xam-xam yoo xam ne dañuy jëfandikoo seeni xam-xam. Wal xaasiuuna, ak ñoo xam ne tamit dañuy toroxalul borom bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Wal muhibbuuna lahu tabaraka wa taala, ak ñoo xam ne dañoo bëgg Yàlla di ko xencu, di ko fuglu suba ak ngoon. Wa taala mutabixuuna risalata salaatu laahi wa salaamu alayhi, da nga fekk tamit seen biir ñoo xam ne dañuy topp resa yonentu bi Yàlla bi, duñ ko mooy benn heure. Kon lii taxoon Yàlla wax Malaaka yi ne leen inni a'lamu maa laa ta'lamuuna. Kon yéen ni ngeen foogoon ne ku ñëw si àdduna bi dafa ñëw pour yàq suuf, Yàlla ne leen inni a'lamu maa laa ta'lamuun, xam naa lu ngeen xamut. Si biir lu ma xamut moo am na ay xeet yoo xamante ni ñëw nañ nekk nit ñu baax, nekk siddiquuna, nekk saalihuna, nekk jaamukati Yàlla, nekk awliyaaw, nekk way baax, nekk muqarrabuuna. Kon inni a'lamu maa laa ta'lamuuna. Ba tey inni jaa'ilun fil ardi xalifa, Yàlla nee na danaa def si kaw suuf sama xalifa. Ba wutekat yi nag am nañ ci wutee xarnan ba'dal xarnin, maas bu ne wala maas seekal bu ne Yàlla dana feeñal koo xam ne mooy représentant Yàlla si kaw suuf, si gindi nit ñi, teg leen si saraatul muhammadiya. Mu ne jiilin ba'dal jiil, kama qaala taala, comme ni ko Yàlla waxee, huwa alladi jaalakum xalaaifal ardi. Yàlla mooy def ngeen wuutuwante si kaw suuf. Xoolal rek ñun ñi rek ay xale lañ, waaye ay na suñuy maam dee nañ, ana suñu baay génn nañ àdduna. Si kanam ñu ne ana ñi fi nekkoon génn nañ àdduna. Noonu la àdduna bi demee di wuutuwante. Ñii dañ fi nekkoon di def jaamu Yàlla, jugee fi, ñeneen nekk fi taxawee Yàlla si kaw suuf di jaamu Yàlla. Bu ñu fi jugee rek seeni doom taxaw, seeni sët taxaw. Loolu la Yàlla di wax ne nit ñi dañuy wuutuwante si kaw suuf. Waaye jaalakum xulafaal ardi, Yàlla nee na def naa leen ngeen wuutuwante si kaw suuf. Ku si ne boo laajee maamam buy dund, buñ la laajee an sa maamaati maamaat, ñu ne la génn àdduna. Force am na ko génn na àdduna, seeni sët yaa fi mujj des. Xalifa bu Yàlla bi nag mënul nekk malaaka, nit rek la mën a nekk. Ndax Yàlla wax na si Alquran ne walaw nasaawu la jaalnaa minkum malaayikatan fil ardi yaxlufuuna. Bu ñu neexoon ñun Yàlla ñu def malaaka yi ngi ñuy wut, ñu wutuñu. Waaye nag malaaka Yàlla defu ko mu wute kenn, ndax soobut Yàlla, ndax Yàlla kim tànn mooy maam Aadama mu nekk xalifaam si kaw suuf. Inni jaa'ilun fil ardi xalifa. Kon ay wax ju bari moo fi am, waaye xalifa bi Yàlla daal mooy ku wuutu Yàlla si diine lislaam, si taxawa atte diine, si wuutu Yàlla si jàngale seraatu muhammadiya, ku wuutu Yàlla si leeral li dagan, ku wuutu Yàlla si araamal li araam, ku wuutu Yàlla si jàjji nit ñi jëmee leen si diine ji, jëmee leen si dëgg. Am na beneen laaya Yàlla wax na si Alquran ne summa jaalnaakum xalaa'ifa fil ardi min baadihim linanzura kayfa taxmaluuna. Pour ngeen xool rek ngeen gis ana suñuy maam, ana suñuy maamaat, ñëpp Yàlla jëlee nañ fi. Kon nañu wutu, fexe wutu leen wutuwaay bu rafet ba buñ fi jógee ñu fi mu mën wutu tamit, mën a wutu borom bi si diina ji, wutu borom bi si tafsiru Alquran yi, wutu borom bi ak suyu ko nuro. Kon Yàlla nee na inni jaayilun fil ardi xalifa. Malaaka yi nekk xaala ñu wax ñoom malaaka yi, atajaalu ma ndax da ngay def yow Yàlla si kaw suuf koo xam ne day yàq suuf? Atajaalu ndax da ngay def fiyaa si biir suuf man kook yu si day yàq fiyaa si suuf si, wa yufsiku muy tuur addima deret ji, deret yi, wa nahnu ñun Yàlla nu sabbihu dañ lay sabal bi hamdika ànd ak sa di la sant, wa nuqaddisu ñuy sellal laka ñeel la. Xaala borom bi tontu leen inni man axlamu xam naa maa laa taxlamuna la ngeen xamut. Fii nag Yàllaa ngi bëgg indi xissaay Aadama ak malaaka yi ngir Yàlla teral gim teral doomu Aadama ba tax mu gën lépp. Ndax bu doon am na leneen luy gën doomu Aadama rek, loola bu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wàcc ko noonu su loolu lay wàcc. Waaye yonent bi ba muy wàcc nekku di malaaka, nekku di jinne, nekku di xudaam, nekku di rawaxaan, mbindeef la comme mbindeef yépp rek. Moom doomu Aadama. Buur nee na waxal la ma xamal na Aadama, yonent Yàlla Aadama, asmaa tur yi, kulluhaa yépp Yàlla xamal na ko tur yi. Summa xaradahum topp mu gaaral leen alal malaayikati si malaayika yi. Fa qaala mu wax leen ne anbi'uuni solo leen ma bi asmaa'i haulaay si yile tur in kuntum nem nekk ngeen saadiqiina di way dëggu. Yàlla ba mu bindee Aadama te Yàlla waxoon ne leen inni a'lamu maa laa ta'lamuuna, xam naa li ngeen xamut. Ndax ba mu bindee Aadama teg ko, dafa laaj malaaka yi ne leen tur yi yan tur la, lii num tudd, lii num tudd, lii num tudd. Malaaka yi lottu si, Yàlla laaj leen Aadama, Yàlla wax Aadama ne leen xamal leen tur yi, solo leen tur yi. Am na fu Yàlla waxee si Alquran Ne wallahu xalaqa kullu daabatin min ma fa minhum, am na si daaba yooyu man yem si koo xam ne day dox ala batni si biiram, amul tànk. Gis nga jaana ngi ni buy dox amul tànk, te mi ngi doxi soxlaam. Wa minhum man yamsi ala rijlayni, am na ñoo xam ne ñaari tànk lañ am du dox. Yow man nit doomu aadama ñaari tànk la ko Yàlla cëralee. Wa minhum man yamsi ala arbi, am na ñoo xam ne ñeent tànk lañ am, lu mel ni xar yeeg fas yeeg nag yeeg bëy yeeg oto yi, ñeenti puno. Yàlla ko mooy bind, yaaluqu laahu maa yasaa, Yàlla mooy bind lu ko soob. Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Kon bu waxee ne malaaka yi a'lamu maa laa ta'lamuuna, kenn du ko weddi ndax loolu. Kon waxal la ma xamal na aadama al asmaa tur yi kullaha lépp, su ma xaradoom topp ñu gaaral leen alal malaayikati si malaayika yi. Fa qaala mu ne leen an bi ooni solo leen ma bi asmaai haulaay si yële tur, in kuntum nam nekk ngeen saadiqina di wax di way dëggu. Bu dee dëggu ngeen daal, yéen a waxoon sama xalifa dafay nekk di tuur deret ji di yàq suuf si, tey daal bind naa mbindeef moo xamante ne xam na lu ngeen xamut. Ñu ngi ñu wax ne ñu ngi ñu signalé li ñu amoon si waxtu jeex na. Xam naa incha allah buñ si dellusiwaatee ñu ànd ak aadama ak malaaka yi ak xew-xew ya ak li si xemoon ba Yàlla digal Iblis mu sujootal aadama, malaaka yëpp sujoot, Iblis bañ, Yàlla alal ko, rëbb ko, génne ko si peem yu sell yooyu, toroxal ko ba ilaa ba bis penc. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin fatixi lima uliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir alhaq bil haq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadri miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.